Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi, maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, yéen ñuy suivre ci Les Arènes TV. Tey nag ñu ngi toog ak ki nga xam ne nii moom mooy Zoss. Waaw, Zoss moom defe naa ne kenn du ko présenté kenn ci Sénégal wala sax si àddina bu la neex, parce que li tax mooy marqué na empreinte am ci li nga xam ne nii moom la ko Sénégalais yi xamee muy làmb. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci retouru carrière am, parce que dañu gisoon ne carrière bi benn moment daf ko taxawaloon, mais ñu gisaat que ni dafa dikkaat ci làmb. Bi mu dikkaatee am na combat, Yàlla dogal ci lim ci dogal. Ñu bëgg a xam nag Zoss fan la jëm ak li nga xam ne nii moo des ci carrière bi, ndax yaakaar naa ne carrière am li ci des war na bari. Waaye nag olof a ko wax rek, moom mu ngi nii toog, dañ ko jox micro bi. Sëñ Saliou, maa ngi lay ziare.
Oui, maa ngi leen delloo ziar.
Am nga jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Nuyul waa Sénégal ak ñi lay suivre ci Les Arènes TV.
Waaw, maa leen di nuyu, di sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay waajur, di gërëm Sénégal, di gërëm monde entier, di sant sama suñu si Moussa Nawel. Waaw, di sant sama waa ji sëñ Moussa Mba Diouf, nekk sama nit bu baax, di sant sama waa ji ñoom Xamaada Ñas Mudash, waaw, ñoom sama gars yi, ñoom Baye Ñas depuis Kaolack, di sant waa Kaolack bi yëpp tamit, vraiment sonn nañ ci man trop. Waaw, ñooñ moom xam nga sama fief la. Waaw, di sant sama gars yëpp, ah, ñoom Coy, ñoom Ahmed Naar, waaw, sama gars yi di bëgg, waaw, sama copain yi quoi, sama copain yi. Di sant rek mention spéciale à Thié France. Waaw, kooku moom Thié Diouf, rakk ji jàkk ménagère Viviane. Thié boobu sama lépp la, barke alxuraanu karim. Kooku dama koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla vraiment mu nekk un multimilliardaire. Waaw, billaay, ak soxnaam yaa faatu.
Am na solo, loolu am na solo. Zoss, damay ñëw ci sa carrière, parce que ku ne xam na ne def nga carrière bu riche ci làmb, bëri nga ay combat yu bare bare bare, am ci ay ndam, am yoo xam ne da nga ci am ay défaite, mais ñu toog benn moment Zoss arrêté carrière làmb bi, ñu di ko gis yeneen yëngu taw yëngul. Lan moo la poussé ba nga xëy xëy rek dakkaloon sa carrière bu bëre, te at yi jeexagul woon, maanaam âge bi demagoon retraite?
Waaw, man loolu sax xam nga surprise la woon si man, parce que man yaakaaru moo ne moment boobu dinaa arrêté bëre. Vraiment surprise la, parce que man tey par exemple su may bëre pour ay ndam moo taxoon, parce que bëriwuma pour di lijjanti xaalis kese, mais dama bëre parce que dama bëgg am ay ndam, parce que xam nga aussi, quoi qu'on dise, da nga war a am jom ak ful ak fayda ci li ngay def. Donc góowuma tànku ginnaaw daal, tànk kanam rek laa gëm. Donc loolu moo taxoon ma jël recul. Par la suite ma waxtaan ci sama sëñ Moussa Nawel, mu jox ma ndigal lu bàyyi. Voilà, noonu loolu moo taxoon ba affaire bi ça m'a surpris, daf ma bettoon aussi, waaw.
Moom la waxoon nga taxaw?
Non, man maa bëggoon taxaw, laaj ko ndigal. Xam nga ñun noonu la ñuy def. Waaw, mais kilifa da nga koy ñëw jox cëram, ñëw laaj ko ci. Mu ne ma comme loolu nga gis, comme moom mosul bëgg bëre sax, mu ne ma baax na, kon tàllal loxo yi, ñaanal ma affaire yooyu, li ci des Yàlla na li nga bëgg ci leneen li nga bëgg Yàlla na barkeel et tout, ñu waxtaan ci. Loolu rek moo waraloon sama bàyyi.
Am na solo, mais loolu am na, mais tamit ci biir bàyyi boobu dama la seetlu ci bi nga bàyyee, dañ gisoon Zoss ci yeneen yëngu-yëngu, yaa ngi dégg, ci ay don de sang. Zoss sax dégg nañ ko fi micro, def nga fi conférence de presse boo xam ne man maa ngi foon, nga ne léegi moom waxu làmb moom nañ ko tege ne maa ngi ci yeneen business, maa dama am, xam nga, ay relation internationale, xam nga, jàppal bàyyil. Loolu lan la woon?
Waaw, mais boo bàyyee kay da ngay ne ci dara, boo tegee dara da nga fay teg dara. Jusque mënuma bàyyi, su ma bàyyee tamit j'ai ma société S Fly One, mi ngi continuer di dox, def ci samay liggéey, import export, BTP et tout, événementiel. Ñu ngi ci, maa ngi ciy liggéey ak employé, ñu ngi ciy job. Kon moom mënoo bàyyi ba pare. Léegi sama programme RSE, société boo gis dem benn plan RSE nga xamante ne moom lay doxal social boobu laa jël def ko don de sang, mooy le projet Arena Blue Sport et Santé. Donc c'est normal soo nekkee ci lii, nekk ci leneen, nga ne ci lii laa nekk. Jusque relation internationale mënoo ko ñàkk bu dee yaa ngi am social boo yëngatu, war a accéder ay fondation ONG du moins, il faut nga dem am ay relation internationale, parce que ñooy doxal àdduna. C'est que nit ki dafa laaj waxin la rek, mais il faut tamit nit ñi di am dégg-dégg waxin.
Loolu Sénégal dañoo gis que ni wala surtout yu bari dañ jàpp ne Zoss dafa mel ni koo xam ne làmb daf ko def li mu doon ba nit ñi xam ko, yóbbu làmb, yóbbu ko fa sore sori, mu xëy mel ni maanaam wan ginnaaw làmb ba pare mel ni luy tuutal làmb.
Non, loolu ñu amul bopp rek ñoo koy xalaatee franchement. Mais bu dee intellectuel yi may toogal moom, duñu xalaatee noonu. Mais nag xam nga fii moom tamit aussi du ñëpp normal quoi, parce que dëkk boo dem dem ñoom seen réseau dañu naaw, xam nga munoo ci dara. Am ñoo xamante ne amuñu dégg-dégg wax. Déjà da ngay tax di wax doon sax ñu lay waxu combat, xam déjà loolu, parce que munoo nekk dëkk mu ne dañuy nekk en pénurie, dañuy toog am ay mort, ñu ne la chaque jour que jëfee y a cinq femmes accouchées yi génn àdduna, lu au moins lu mu gàtt gàtt ku ñëw ñu ne la 40 % des morts, c'est à cause du manque de sang. Nga war def sensibilisation, war a def ñuy dialyse chaque mardi, ñu war a am deret, drépano yi, dialyse yi, comment dirais-je, yenn nit yi nga xamante ne ay accident yi dafa am, accouché yi, opération yi nga xamante ne ñoom dañu feebar, amuñu deret, comprendre nga? Ma war a def sensibilisation ne leen de 18 à 60 ans moo war a may deret, moins de 50 kilos warul may deret. Boo dee jigéen, chaque 4 mois war nga may deret bu dee yow say règle. Bu dee góor, chaque 3 mois war nga may deret. Léegi am nga droit lekk avant nga may deret, tu as le droit de manger avant de donner ton sang. Yooyu yëpp moo ko sensibiliser, wax ci nga war a jël affaire, bind ko, noté ko, def ko leçon. Ngay wax waxu làmb foofu dafa am loo xamante ne non, déglul, munoo nekk chaque jour di déglu ay njuug wala di def ay kii. Dañ ne la benn moment boo nekk ci benn affaire boo gis jour ma réactionné noonu, parce que bëggoon naa ñit ñu concentré wu ci li may wax, parce que c'est un message boo xamante ne mi ngi jóge ci ministère de la Santé, mooy CNTS, le Centre national de transfusion sanguine, parce que ministère de la Santé moo leen ko affaire, moo tax ma waxee noonu. Munoo fa jël message di ko véhiculer, ñu naan la sa combat ak diw ba mu jeexee, mënul nekk quoi. Da ngay am loo xamante il faut pas mélanger les choses qui se mélangent même pas, bien sûr.
Mais ba tey du ma de, damay des ci bàyyi bi. Bàyyi bi tamit, est-ce que mënuñ cee jàngat Zoss boo xam ne tamit ci côté làmb demoon na ba amatul confiance ci boppam ci làmb? Parce que ku la xam-xam ne mën nga bëre, macha Allah, am nga fit, te itam ku daan ti maanaam làmb da nga ko daan taaral. Mais est-ce que demoo ba benn moment bi nga teglante ay défaite, maanaam amatuloo confiance ci sa bopp, doo entraînement bi, est-ce que sérieux ti woon na, est-ce que tegati woon nga làmb fi mu nekkoon?
Xam nga, du man rek maa njëkk a bàyyi làmb. Am na ñu bàyyi ñëwaat, am ñu bàyyi ñëwatuñ. Donc il faut ngeen xool lan mooy cause bàyyi, parce que souvent gars yi nañ la téye foo xamante ne sa xel sa dootu nekk si làmb. Je l'ai pas fait exprès, mais bien sûr.
Kon su ma la déggee, loolu daa mel ni melum sig la de boo nee téye.
Mais bien sûr, doo xam lan moo la bàyyiloo, parce que c'est pas naturel nga xëy xëy bàyyi làmb te nga xamante ne loolu ci nga xamante ne sama gagne-pain la. Non, man sax j'ai investi li nga xamante ne man ci laay liggéey, mais man waruma bàyyi. Non, genre fi may waxee mooy waruma bàyyi parce que samay supporters dañ may soxla ba léegi, comprendre nga? Te dañuy toll fam dañu naan moomatoo sa bopp. Avant ma kaw comprendre, da ngay xam ne la kan moom xam nga lu tàq sa kaw. Mais après da ngay xam ne carrément li ñu wax ni dëgg la. Benn moment il faut nga may ñi cër bi ñu la jox. Man sama retour, sama bàyyi dafa met, dafa metti ñu bëri.
Kon c'est mystique.
Non, dama ne doo xam, dama ne ñaata nit ñoo la bàyyiloo làmb, ñoo ba da ngay xam ndax dañ leen naawtal, doo xam ndax lan mooy seen problème ak dañuy jël seen xel génne ko ci làmb. Man foofu laa waxee pour nga comprendre fi may waxee. Merci. Mais man bi ma demee vraiment comprendre nga ba sama xel ñëwaat ci làmb, comprendre nga, c'est automatique aussi. Am na loo xamante ne doo xam lan la. Tey am na ñu bàyyi ñoo ñëwaatuñ nag, gisaatoo leen fi. Vrai ou faux? Voilà. Kon kay nañ sant Yàlla buñ supporters yi ñu bëri kontaan nañ ci.
Kon bi ngay dikkaat.
Bi ma toogee dynamique gu dama tolloon ci dynamique gu victoire muy neex, ma dem ba enchaîner ay défaite mu metti lool. Tey xam nga du neex tam aussi quoi, lu lay reculer loolu day yomb boo lekk nga xamante ne xam nga ñu bëri déjà sama bàyyi dañ cug waaye am na ñoo dañ lay non mais attends, dafa garaaw lii. Am na ñoo xamante ne sama retour sax neexu leen. Billaay walaay.
Ñan la?
Non, doo non, genre da ngay gis par rapport ak réaction du c'est pas tout le monde. Genre dafa am ñoo xamante ne say nit lañ, lépp loo def neex. Am ñoo xamante ne Zoss moo leen neex, comprendre nga? Am ñoo dañ ma naan: "Zoss, man nga bëree nga ñàkk bëree samay new ci yow, yaa ma neex." Waaw, sa hygiène de vie, parce que bu ma gisee ngay bàkku day mel ni man maay bàkku, mais de même que day am sens contraire, foofu laay waxee. Donc man je suis là pour les gens qui m'encouragent et les gens yi nga xamante ne ñoom ñooy samay nit, ñoo may supporter, di ma encourager, di ma motiver, di ma conseiller. Xam nga ñooñu vraiment aw ma seen fay, ñooñu laa fi nekkal quand même.
Yeah.
Mais bi ngay dikkaat kon boo, parce que bu ma déggee retour dem bi ni mu demee, retour bi kon maanaam xooliwaat nga dem ñaan lu jiwaat ba bi ngay dikkaat nga yëg ne war nga dikkaat.
Bi may dikkaat, Père Gaston moo ko indi. Moom.
Gaston moo indi sa, moo dikkaat, moo indi sa retour.
Man sama ma bàyyee ba pare. Man toog naa di posé wu la question: lan ndax ma bàyyi? Man lu moo tax ma bàyyi lamb? Lan la def naa ci ay kii, mais am na loo xamante ne c'est peut-être c'est invisible. Non, ban dem ci Mara, loolu c'est pas important, liewul dara ak affaire Mara, juste que c'est un truc boo xamante ne c'est personnel. Donc bi ma toogee, man maa ngi naan la tax ma bàyyi, et puis supporters yi ba léegi da nga damay am ñu koñ ma ci mbedd bi, da nga war a ñëwaat, ñii di xuloog yow, comprendre nga.
Mais Père Gaston, nu mu def ba nga ñëw?
Non, dafa amoon benn vidéo bu kii defoon, ñoom Buzz ak ñoom Toumani, Buzz lu TV ak Toumani ak l'autre la, ñoom Talla Gaynde, surtout ma Talla Gaynde moo ma contacté sax depuis Italie. Voilà, ñoom Mbaye Toldo, gars yooyu noonu def benn site kii direct ci Instagram bi. Xam nga, bi ma ñëwee see di wax ci vidéo bi, Buzz par surprise mu ñëw rek dugal Père Gaston.
Xam nga Buzz moom daa efficace, macha Allah.
Ñëw rek dugal Père Gaston.
Est-ce que duñu ba bàyyi ba nodd bi dal? Xaaral nodd gi wàcc. Père Gaston, sa retour boobu, comme noonu ko Buzz defee, Père Gaston maanaam bi comme kon moom dafa dugg ci direct, Buzz ko ci dugal.
Waaw, par surprise, comme ni ma la ko waxee, dugg rek ne ma fils, ma trop dama j'étais trop genre daf ma surprise quoi. Dama def surprise affaire bi, xam nga, émotion bi jàpp ma et tout, parce que moom yàgg nañu liggéey depuis 2006, xam nga, c'est pas aujourd'hui. Ci club ba, xam nga, donc mu génnee cachet bu ma teg ko stable bi, xam nga, mu nekkoon club bu neex, ñëpp apprécier. Donc mu ñëwee ne man dama retour, def naa retour, donc il faut nga def retour. Noonu noonu ci saa si lu mu wax dama ko wax waaw, lu mu wax ma ne ko waaw, parce que boobu comme ñi ñëpp nga ko seetaan en direct, dafa garaaw, amul du en différé, su ma ko mënuma koon rejeter foofu noonu. Waaw, boobu aussi moom moo continuer, xam nga, mu propose ma ci adversaire, man lu mu wax ma ne waaw, lu mu wax ma ne waaw, lu mu wax ma ne waaw. Donc loolu moo taxoon mu demee noonu.
Mu ne la Alioune Seye 2 wala du moom la jëkk a proposé?
Non, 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 day wax, da doon wax ay adversaire rek, ma ne ko lu mu wax rek dama ko naan waaw ko. Man je veux dire que retour bi moo ñëwoon quoi.
Moo jotoon daal.
Moo jotoon, waaw.
Alioune Seye 2 bi lan moo ko indi?
Après, par la suite, ci proposition yi la bokkoon. Après loolu, après vidéo boobu noonu.
Nga accepté Alioune Seye 2?
Non, boobu genre retour bi après commencé na, virus bi commencé na ma duggaat, donc amoon pour.
Nga yëgaat làmb.
Waaw, man noonu laa mel ci làmb, du ma am ay problème adversaire. Man souvent souvent na xaalis bëri rek.
Mbaa jox na la lu bëri kon, père?
Jox na ma nag. Waaw, wax dëgg yàlla nag, franchement il m'a bien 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 payé.
Gaston.
Père Gaston, il m'a bien payé.
Am na solo. Léegi kon sa combat Alioune Seye di ñëw ci làmb ji, mais combat ba da nga ko ñàkk par décision médicale.
Waaw, noonu la.
Bi ngay dikk da ngaa indiwu kon forme pour bëreek moom wala lan?
Mais bien sûr, indi naa forme.
Liggéey nga, entraîné, contact, def di ak din, wàcc dem salle. Def nga loolu lépp ci combat bi.
Maa ngi soo état de forme yoroon, su ma paree naa la yónnee sama photo. Ma ci liggéey nag. La ma sax ma duggee, ñëpp nee ma, ñëpp nee Zoss doole mu indi, yaakaar na ko indi si diggante bi. Ndax combat bi, xam nga rek, dafa yéex a, dañ ko yéex a ficelé quoi, un petit peu. Donc am naa ci un petit tardement. Te bi ñu defee 2 semaines aussi, amoon naa blessure loxo. Mais comme c'était la première journée bu Gaston, donc bëgguma woon déclarer ay blessures et tout. Wallahi billahi tallahi, sama kii la, sama dama gaañoo ci poignet, gaañoo bu metti. Mun ci moon dóor, même boo mooy baale sax même problème. Mais juste que il faut ma bëre bëre bi.
Écrit bi fo, combat bi foo ko préparé, ci écrit bi wala fan?
Bi écrit bi.
Doo dóoraat.
Écrit bi laa ko préparé. Dew ma, dama ne du ma dem États-Unis, du ma dem fenn, fii laay toog préparé ko.
Am na solo. Léegi nga ñàkk combat bi, léegi sa xel ci fan la ne ci làmb?
Non, entraîné, entraîné.
Adversaire laa wax.
Non, sama man du ma taamu adversaire, parce que man moom, xam nga, tollatuma loolu, tollatuma fu may laajee adversaire. Gars yi kay ñoo may laaj. Gis nga tout récemment yaa ngi dégg ay Tidiane Faye ko ne sama waajooju.
Da nga koo daanoon, am na droit laaj.
Sama mbër la moom.
Yaa ko daan de.
Moom vraiment champion la quoi, champion la, waaw. Gis naa, macha Allah, moom vraiment champion la. Xam naa am na envie ba rek man trop tamit, mais xam nga.
Ci ndam la jóge, nga jóge ci defet.
Waaw, ça n'a rien à voir, du si dara, c'est que juste que nit la quoi, champion la, il peut continuer sur chemin et tout, xam nga.
Pare nga pour jox ko sens?
Non, aw ma, non.
May ko revanche quoi.
Nee naa la aw ma problème adversaire, problème xaalis la am, na xaalis bi dugg rek.
Kon daal promoteur bu mu ci mën a doon nag génn xaalis.
Dégg la ma la promoteur bi neen daal lañu yor rek, waaye waxu kese moom du ma ci basé wu. Yu Gaston yi rek moom, Gaston moom bu benn coup bu coup de filam dàqee, mooy chèque bi taxaw na.
Mais léegi am na koo xam ne nii moom taxaw na ngir fay la xaalis ngir nga bëre MMA, muy moo gét depuis États-Unis, ñu koy nuyu di ko ziar, moo yàgg Ketchup.
Mu taxaw pour lan?
Pour fay la xaalis.
Waaw, fayul xaalis, kooku day wax rek.
Yow itam moo gét dina taxaw di wax waxi caaxaan.
Non, day wax rek, lu leer laa lay wax. Mosu nee naa la Gaston bi ñuy wax moom, man gis nga dama rus sax, loolu du ma ci waxaat. Newoon naa fii kër, du ma ci waxaat. Yow dama la may déglu rek, mënuma fi ne di wax chaque jour ci lii, du ma ci waxaat. Tey ku ma ci woo waxaat, ku may woo téléphone di ma interviewé, na wax ci leneen. J'ai d'autres choses à faire ku topp ci ay détails. Ñàkkuma si détail. Combat du taxawee, déglu rek, combat du taxawee ci ay ji détails yi nii. Yorul xaalis bu ma fayee.
Moo gën yorul xaalis.
Yorul xaalis. Yaa ngi dégg, laaju ma ko tamit, ñu ngi wax leen wóorul. Ay waay, Sénégal nañ wax leen wóor. Laaju ma ko 100 millions, sans ménager laaju ko 100 millions, barke alxuraanu karim.
Mais sa adversaire moo ne ay 100 millions kenn du la ko fi fay. Ketchup ki bëgg a bëri rek yow.
Billaahi wallaahi wataalaahi, kenn laaju ko 100 millions. Moo tax li ñuy wax xamuñu ko, li ñuy wax ah dara du ci dëgg. Mais bu amul xaalis bu ma fayee, bu amul xaalis. Maa ngi dégg si commentaire yi kenn ku naan na dem si Wally Seck mu abal ko xaalis, mais loolu tamit ta kii la.
Est-ce que nekkul di tooñ?
Aussi mën na, man moom mën naa ko boole ak Wally mu jox ko moonin.
Bu soxlaa Wally dina la woo yow tamit nag.
Non, si genre mën na am, xam nga kiiwul, mën naa kiiwul boole leen, mën naa leen boole mu may abal ko xaalis. Non, si exemple, non loolu non mbalaguma, un exemple la. Bu dee yoro
Ñàkkul xaalis bu muy demee di ab Wally Seck xaalis nag pour tëgg sa làmb.
Non, gisuma loolu man vraiment. Néew ma ne dafa ñàkk xaalis de, mais man mënumaa décrocher. Dama bëgg lu ko yokk doole quoi au fait. Comme moom Comme moom guerrier la, xam nga mi ngi ñafe et tout, yokkal ko si mën nañ ko wala mu boole ak keneen ak keneen ñu bëreeg fi pour mu mën a tëgg combat boobu, parce que combat boobu mënoo ma jël di ma jox comédien ba pare, xam nga koo xamante ne sukku guy gi la, guy gi mooy sama adversaire.
Bu ko yokk doole ci Wally nga koy yóbbu. Ketchup mi ngay wax te bi nga bëgg a jàppee comédien mbër la de.
Non, bu ma wax waxu tur, waxuma fi tur kenn, dama ne la.
Parce que Ketchup nee nga suq guy gi la, mais moom dane suq Modou Lo nga.
Dama ne.
Moo ma ko wax bi.
Modou Lo sama rakk la.
Ah, Ketchup nee na suqam nga.
Waaw, non, xam nga làmb, xam nga àdduna.
Waaw.
Bu ñu waxtaan tamit nañu waxtaan ci xel. Garga, Modou Lo samay rakk lañ, ñoo bokk bañ, ñoom ñaar ñoo bokk bañ génération. Ok, ma bëri ay grand combat en 2006, ñoom Modou Lo sax yéeguñu ci booy yi lañ nekkoon. Tey ñoom ay guerrier lañ, ñuy egg fi ñu egg ba tey, yàlla macha allah jox ko roi des arènes. Mais il faut nga logique ci li ngay wax. Ok, booy mënoo njëkk leen bëre grand combat pare ñu nekk say, nga nekk seen booy. Exemple laa lay jox. Actuellement nag il est au niveau, dañ koy ñaanal yàlla mu sax fa, kenn werantuwul loolu. Buñ dugg ci polémique boobu, moom dama ko fekk mu nekk suqu guy gi, ñu ñëw parc Hann, yaa ngi dégg, ne foofu ñu nekk booy doon fecc.
Ba ngay signé guy gi.
Mi ngi noonu.
Nga foo.
Waaw, mi ngi noonu, ñu nekk ay suq di fecc foofu noonu, bokkul. Tey boo bëggee nga ne.
Du yaa dagg kurus ak guy gi sax xam.
Wa yow voilà.
Ngi toog.
Comprendre nga. Non, kurus bi sax moo dagal boppam, dagguma ko. Pour man moom du ma fen.
Da ngay zëmbale rek temps yooyu.
Non, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Boo déggee ma waxee temps sens boobu laay waxee. Léegi bëgg nga egg niveau bu guy gi egg te nekk fi fisam. Yaa ngi dégg, ba nga egg niveau bu Boy Niang egg, parce que eggoo foofu, parce que man ñooy sama adversaire autant. Comprendre nga, Boy Niang il est au niveau. Yaa ngi dégg, actuellement nekkul sama adversaire. Non, dañuy waxtaan si boo ñuy wax nañ ko teg ci cadre logique. Est-ce que yaa ngi dégg, il est monté macha allah à ce point, yàlla na ko jig, tu comprends. Mais bu dee da nga bëgg a bëreeg Zoss, man li ma liggéey sama carrière, dama liggéey, liggéeyuma pour ay wax ju bari wala di wër di fecc, wër di taasuraan, wala di wër di ñaanaatu, wala def ay affaires yu wax yu bari. Tey bala ma ci laajee ak respect laa leen tontoo, mais billaahi ku ma ci laaj ma la faale. Waaw.
Waxi Ketchup doo ci wax.
Non, du.
Dootoo ci wax.
Non, du ma wax ci ñu ma bokkul adversaire, ñu nekkul samay adversaire u làmb, tu comprends?
Da ngay MMA la.
Waaw, déglu, MMA loolu de, lii làmb la, du MMA.
Moom nee na la ñuy tëgg États-Unis, non, loolu MMA.
Non, du MMA loolu.
Yow itam làmb dañuy ngembu kay tëgg way.
Non, loolu làmb la bu ñu jël déplacé wu rek, parce que MMA da ngay ñëw ñu boole la ak benn judoka, comprendre nga, wala benn, xam nga, Ki def jiu-jitsu wala aikido, taekwondo, ñu dem ngeen yóbbu leen plan international, ngeen dem UFC, comprendre nga? Wala ngeen dem aar bi ci moom MMA, comprendre nga? Wala ngeen ne one champion, comprendre nga? Kee dafa créer ligue. Boo créer ligue, jël ay mbër Sénégal boole leen, tu le considères comme la lutte. Ay prise bëre moo fay am. Foofu laay waxee ak yow, ok?
Bësante ci suuf, dóorante ba ci suuf nga ne.
Déglu.
Bëre.
Benn prise bëre moo fay am, xam nga, ay et puis comprendre nga, demagul niveau bi tax ñuy wax, comme par exemple Reug Reug li mu fi jotoon def, xam nga, loolu mooy MMA, dem bëre. Siteu li mu fi def, Bombardier li mu fi def, c'est des gens yoo xamante ne dañuy monter en hauteur ci côté boobu, dem ay Singapour, ay Dubaï, di fa def ay combat professionnel. Lii làmb nga déplacé. Si ay dégg nga am benn xarit booy ba ne comédien nga bëgg a defal promotion. Déglu, déglu, dañuy waxtaan. Bu non bu balak dañuy waxtaan. Nga bëgg dañuy wax ci cadre pour ñi am dégg-dégg mën a dégg fi may waxee. Donc nga bëgg a jël benn comédien defal ko promotion, jël ko dafa am palmarès, dafa am ñu mu daan ci Sénégal. Yow bu ñu la doon Tidiane Faye sax, bu ñu la ko doon jox day bañ. Exemple, mais da nga bëri bëri ak kooku, est ay dégg, kooku tu vas sortir des sous, yaa ngi dégg, nga teg ko ci table bi, yaa ngi dégg, combat bi jeex. Munoo ma laaloo delta, munoo ma defloo nii, munoo ma déedéet. Man dama yor sama liggéey, sama société, employé di liggéey, gars yi di liggéey, mu duma leen fi bàyyi ci lu dara amul. Boo génnee xaalis, ñu signé contrat yi.
Doo laal delta.
Non, dama ne la da nga déglu ma. Boo si génnee xaalis, ñu signé contrat yi, boobaa na mën a jël vol dem fekk li fi nga bëgg. Mais nit mënul am maqaama ma bàyyi sama liggéey fii dem ci loxoy kese. Même boo ma indi doon jet privé, exemple laa lay jox, parce que j'ai mon boulot te néew ma dëkk pour dara. États-Unis ba mu fay dem, ñoom kenn demuñ fa.
Réew mi temps yi ni mu neexee, macha Allah, foofu la ñuy jeexal ak Coupe d'Afrique bi ñëw na fi. Looy wax Lions yi ak looy wax waa Sénégal?
Yow sant rek, man loolu ci ma war a njëkk a laaj sax, barke alxuraanu karim. Oh oh.
Lions yi.
Oh oh, non, dama kontaan, ma kontaan, ma kontaan trop, parce que équipe nationale def na loo xamante ne seddal na xol yëpp. Keroog ñëpp a jooy.
Waaw.
Sëñ Mass dafa jooy.
Rongo ñi bëri na, président Macky sax daal tëb.
Sëñ Mass dafa jooy, xamaar dafa jooy, ñëpp dañ jooy. Barke alxuraan, damay xool gars yi, non billahi, ma kontaan ci booy yi. Mais yàlla nekk luy continuer, kontaan continuer boobu noonu moo am solo, parce que ñu jëm ci coupe du monde, yàlla leen yàlla musa si cat aussi. Boo yooyu, yàlla na yàlla musa cat bu ñu toppatum seen fugg, parce que gis nga xew dafa garaaw. Waaw, xew dafa garaaw.
Xam nga ci dara. Xam nga ci dara. Yow mos nga ci xew.
Ah, xew ma de.
Ah, xewee goo kay, waaye xew. Ana Idi?
Idi mi ngi fi.
Sa leader bi.
Mi ngi fi, waaw. Kooku sama mbokku taalibe la, sama mbokku taalibe. Kooku sëñ Moussa Nayel mooy suñu sëriñ ñun ñaar. Xam nga koo bokk sëñ da ngay mel ni ko bokk ndey ak baay. Loolu la rek de.
Gars yi kat dañ laa gisoon nga takk ci moom rek, ñu foog ne sa parti réew mi.
Wax ni ñëwal jébal sëñ Moussa, nga xool ne may taxee ci yow.
Moussa Nawel.
Waaw, c'est juste ça.
Ñu koy ziar, di ko sàkku ci moom ñaan.
Jeex na, yal na yàlla nangu.
Kontaan ci yow.
Jaajëf, bëggee acca wan loo seen.